Awa Sissoko. Awa Sissoko. Awa Sissoko. Sama doom ji yaa bëri feeling. Awa. Moo bëri feeling. Awa Sissoko moo bëri feeling. Ni kasumay, kasumay, kasumay gëm. Sukuru kole ibije. Ni kasumay, kasumay, kasumay gëm. Sukuru kole ibije. Ci Awa. Waaw, waaw. Est-ce que ça va? Ni kasumay, kasumay, kasumay gëm. Sukuru kole ibije Awa.
Tey ma dem ba Sédhiou.
Kasumay. Sukuru kole. Ni kasumay, kasumay, kasumay gëm. Sukuru kole.
Doomi soose. Waaw góor, waaw góor, waaw góor, waaw góor. Ah, waaw góor, waaw góor. Demal.
Thank you, Lord. Sama doom ji moo bëri fi. Xale bi ma gis ci mbedd mi, moom mi ngi jooy naan Ku sañoon sa doom moo lay doon te xale moo ko toppatoo. Woon dama ni Fatou Penda moo sa doom moom nga ku sañoon sa doom moo lay doon te xale moo ko toppatoo. Maanaam chéri Dior, chéri Mariama, mon ami, tawinel ni kaba amana. Chéri Bara, chéri Bara, chéri. Ku sañoon sa doom moo lay doon te xale moo ko toppatoo. Wala yaral yàq ba noppi nga jox ci digi digi doon dara du ci. Moomin xale moomin toppatoo ko moomin bur Yàlla teral na waaw moomin Ousseynou wee baax na. Toppatoo ko moomin bur Yàlla teral na
Ak
Moomin Aji Ami Njaay yar na Fatou Gueye Sëriñ Ousmane Cissé waaw day Fatou sama doom day fa nga bokkal yaay jigéenu moo yaay. Aji Ami Njaay yar na Fatou Gueye. Waye Amady.
Bëgg nañ xam sa teewaay, lan moo waral sa teewaay fii nii ci Bercy Saloum bu Leila Events?
Waaw, bon, avant tout maa leen nuyu di leen siyaar. Donc li ne woon suñu tawaay mooy que ñun ay bañoo bokk ci parrain bi. Donc nag mu jël Leila Events jël ñu pare nañu ci bés bi nga xam ne ni mooy bés bu màgg bi nga xam ne waa Kaolack ñoo ko moom. Donc nag loolu moo nekk suñuy tànk. Donc nag aussi tamit pour aussi tamit li mu def def ko pour ñun, mais da ko def pour jeunesse Kaolack. Donc loolu moo tax aussi tamit ñëw teew en tant que jeune responsable politique aussi tamit à Kaolack.
Ah ok, tur bi naka la?
Papi Gueye.
Papi Gueye.
Waaw, le président du mouvement Le Réveil Kaolack quoi.
Ah ok, Papi, dégg nañ ticket yu bëri yi nga jënd pour événement bi réussir. Lan moo waral loolu nga def ko pour habitant de Kaolack, pour jàppale population bi la, wala exactement da nga ñëw pour Events, Leila Events rek jàppale ko ci?
Waaw, parce que aussi tamit loolu moo jaadu. Ñun jeunesse bi, ñun ñoo war a jàppalante suñu biir, parce que maanaam Kaolack, ñun ñoo war a jàppante suñu biir. Nañ jàppalante suñu biir aussi tamit, doolente suñu biir, parce que aussi tamit ay jeunes lañ fii Kaolack. Maanaam jeunesse bi ñoo ko war a mën a gérer. Du maanaam ñun suñu yaay ak suñu papa seen wàllu wéy na, waaye nag ñun ñooy taxaw actuellement nii pour représenter Kaolack fii ci Kaolack aussi tamit ak fee ca Dakar. Ñuy yëngu daal, voilà.
Dëgg la. Noo leen gisee seen maire bu bees bi, mbaa ma ngi liggéey?
Waaw, maire bi, waaw, xam nga nag man nag aussi tamit moom comme mu ngi doog a ñëw. Donc nag ñu ngi toog di ko seetaan, di xool tamit maanaam fi mu jëm, ndax maanaam comme dañoo ko fal, nañ toog xoolagum ko, xam-xam fi mu jëm. Donc nag aussi tamit maanaam fi koo xam ne defagul 4 mois, xamaguñ li ñuy def, lu muy def, waaye nag ñu ngi toog nag di xaar, ñu ngi ubbi suñu bët di ko xool daal.
Ok, ban message ngay lancé pour jeune Kaolackois yi ñu roy ci yow, jéem a gën gëm seen bopp wala?
Mooy que Saloum Saloum day gëm boppam. Saloum Saloum du nekk complexe, Saloum Saloum du nekk coggu. Saloum Saloum dafa war a gëm boppam, liggéey, xam ne moom gor la te it nit ku baax la. Donc nag loolu mooy li nga xam ne moo ñun mooy suñu devis ñun Saloum Saloum yi. Donc nag jeunesse bi nañ gën a takkuwaat, xam seen bopp aussi tamit. Ñu ngi jëm ci ay élection, bu leen kenn utiliser pour ñuy xeex, bu leen kenn utiliser pour ñu leen di rey, ndax aussi jeunesse bi ñoo yor ëllëg, maanaam ëllëgu réew mi, jeunesse bi moo ko yor.
Ok Papi, ñoo ngi lay nuyu di la jaajëfal baax a baax a baax.
Jaajëf mon frère, à bientôt inchallah.
Jaajëf, merci. Ok.